Jokko njàll bàkk ba jub na fii ci Dakar Live TV. Diggante D-Média ak nguuru Sénégal comme saafara ak caas, caas boo xam ne bu tegoo ci saafara ba rek day dagg. Jàppal ne nguuru Sénégal fu mu ne nii nag mooy saafara ba, ndax nag diggante D-Média ak li nga xam ne mooy nguuru Sénégal fu mu ne nii moom, bu yóbboo képp koo xam ne rek tànk jàmm nga mën a dox, dox ci gaaw. Su ko defu rek D-Média moom dina sonn lool, ndax ginnaaw ay bés yàggul dara D-Média moomu dañ ko tegaloon ci table bi li nga xam ne mooy ab lempo bu bëree bëri, toll ci xaalis bu bëree bëri. D-Média waroon ko fay nag. Mbir boobu nekk ni nag mbir mi nag mu ngay bëri coow. Groupe D-Média ñoom ñooñee nag gisoon ne mbir mi ab jaay doole dëgg la, te doonul lenn loolu nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany, njiitum D-Média. Ginnaaw ba mu duggee ci politique rek ñu bugg kaa xoxotal ca wàllaa ba nag nit ñaa ngi cay dox ay tànk jàmm, ndax nag boobu ba léegi ni ay semaine ñu ngi tëj li nga xam ne mooy ay compte bancaire D-Média. Ñoom employé yi sax boobu ba léegi ni mënuñ leen fay. Ca wàllaa ba gis nañ ñu bëree bëri ngi dem D-Média di leen nemmeeku, waaye tamit di leen masawu. Gis nañ sax ku ci mel ni Malick Gakou ca wàllaa ba, waa groupe Y'en a marre ñoom nag nee nañ duñu seetaan benn yoon ñuy xoxotal li nga xam ne mooy groupe D-Média, ndax yàgg nañ liggéeyal Sénégal, rawatina ci presse sénégalaise bi, lépp loo xam ne rek Sénégal dañ koy bëgg a gis. Sa beneen wàllaa ba waa Y'en a marre nag nee nañ ñoom luñ ci mun rek ci lu baax dinañ ko ci dox. Ba tax na ca wàllaa ba groupe D-Média moom fu mu ne nii bu yeboo kenn ku nekk rek na leen ñaanal, def leen Fatiha ak fukki Lixlaas, ndax li ma gis nii moom jëmul kër, ndax état Sénégal fu mu ne nii moom jël na yet bi bukkaa dóor li nga xam ne mooy groupe D-Média. Ba tax na ñu bëree bëri ñu ciy dox rek jàmm, lépp rek ñu jox leen seen compte yooyu, su ko defee nag employé fa nekk ñu mën a fay seen njaboot. Nañ ko wax te D-Média Sénégal yàgg nañ def liggéey bu rafet, te groupe D-Média am na ay téeméer doomi aadama wala lu ko ëpp ñoo xam ne dañuy dundal seen i njaboot, te boobu néega ni bu fekkee ne fayuñ leen seen salaire rek lambaay dina ñaaw, te ñaanuñ ko Yàlla. Ba tax na daal gars yi bu yeboo nañ ci dox jàmm. Ñu wax ba tey ci média, waaye wax ci wàllum politique. Ginnaaw CNRA mi nga xam ne nag Babacar Diagne génneen na yet ba di xam ne rek ne képp kuy journaliste, animateur wala lu munti doon di liggéey ci mbiru média ngay feeñ ci télé bi, te nga ne yow candidat nga ci élection locale yi nga jëm, jot na nag nga arrière jóg ci siège li nga xam ne mooy animateur ba ak journaliste ba, ndax nag waratoo am benn droit di génn ci télé bi di wax ci émission ak lu munti doon, ndax nag da ngaa nekk ab candidat. Ba tax na ca wàllaa ba ku ci mel ni Ahmed Aïdara ak ki nga xam ne moo nekk Ndoye Bane foofee ca TFM, ñoom nag fu mu ne nii moom ñoom lañ ci gën a ràññee. Ba tax na ñoom ñooñee bu yeboo ñu jël seen matuwaay. Ca wàllaa ba foofa ci Seneweb sax Ndoye Bane mu ngi xam ne rek ne moom bañul benn yoon jóg ci li nga xam ne mooy siège animateur boobu noonu, donte moom incha Allah candidat la, te moom nee na nag àndut ak benn politicien, dafa jug rek pour defar foofee li nga xam ne mooy dëkkam di Pire. Waaw waaw Ndoye, noonu la de, bu ragal toppal rek affaire yi moom lu jot jomb, gëm ko rek saa waay. Mbir mi daal mi ngi noonu. Gis nañu daal élection locale yi ñu jëm moom bëri na ay animateur ak journaliste, waaye tamit ay artistes ñoo xam ne ay célébrité lañ, ay yuy wax na ne ay candidat lañ daal foofee fi ñu dëkk. Te mbir mi nag noonu la, gëm sa bopp rek la. Ñu wax nag deewu Cheikh Niass booba néega ni ñu ngi ko doon waxtaanee ci septembre bii ñu génn loon le 29. Moom moomee nag génnoon àdduna foofee ci li nga xam ne moo nekk diggante pavillon spécial ak li nga xam ne moo nekk foofee ca kaso. Mbir mi nag bëri woon coow lool. Ginnaaw autopsie bi nag moom ay mbokkam jël nañ newus ki nga xam ne moo nekk Cheikh Niass, yóbbu ko ci këram dëggam foofee ca fi nga xam ne moo nekk ay bàq yooyu Cambérène. Foofu nag lañ ko yóbbu. Mbir mi nag ñëpp a ngi ci doon waxtaanee, waaye tey ci ajuma bi nag lañ koy jëbal borom rek foofu nag li nga xam ne moo nekk armeelu Cambérène. Ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana firdawsi, moom moomee Cheikh Niass. Bu leen fàttalikoo nag, Cheikh Niass moomee moo jógoon bitum réew, ñëwoon fii ci màggalum Touba, jote woon na fekk ab takk der, coow la nag mujj ci ab fat bakkan ginnaaw moom mooy ba mu feebaree, d'après les informations. Waaye ca wàllaa ba njaboot bi dañ ne Cheikh Niass daal lu ko dal daal takk der la. Mbir baa ngi noonu daal, bu yeboo daal ñu ñaanal ko. Waaye nag ñu wax leneen lu mbiru Cheikh Niass ndem si Yàlla, waaye wax mbirum dorog ak sàcc ak yenn affaire tappale yi nga xam ne bëri na fii ci Sénégal. Li nga xam ne nag mooy waa brigade recherche nag def nañ ci liggéey bu am solo, takk deeru Sénégal yi rawatina waa gendarmerie, ñoom nag dem nañ diggante Yoff, Almadies, Médina nag kirtem gars yi nga xam ne ñooy def jëf ju ñaaw jooju, rawatina drogue ak yamba, xeetu Sénégal bon yooyu nga xam ne fii ci Sénégal bëri na fi doole lool ci côté yooyu, koñ yooyu nga xam ne ràññee nañ ko bu baax ba. Waaye ñi nga xam tamit ñoo doon def trafic li nga xam ne mooy ay faux document, di pirater ay carte bancaire u jàmbur, jàpp nañ nag ki nga xam ne moo jiite mbir ma du Mbappé bi ngeen xam ne moom moo nekk Paris di yëngal, waaye Mbappé la fii ci Sénégal. Moom daal ndekete ni Mbappé nekkee foofee ca Paris di yëngal li nga xam ne moo nekk championnat France, waa ji nag noonu lay yëgalee championnat Sénégal ci wàllum dóor ak sàcc. Boo tax nag gars yi ne nañ ko kirtim ak ñu muy àndal. Mbir maa ngi noonu. Ñu daanee ci mbirum Omaro, moom moomee nga xam ne delluwaat na ci mbiru Contakun ya ginnaaw ba mu wotee bopp bi. Moom nag ab émission bu jàgg bu ma xam ne dañ ko invité woon ci benn scène à la place, muy xam la rek nag diggante mag Mbathio Ndiaye jàmm képp la, donte nag yoral naa ko xaalis, waaye nag bëriwul dara te coow lépp maak moom jeex na, parce que Mbathio sama jigéen la te àdduna amul solo. Bu yeboo daal nit ñi xam ne ne coow bi li ko waraloon daal ab 70 000 francs CFA képp la woon sama diggante ak Mbathio Ndiaye, te nangu naa ne yoral naa ko xaalis. Te sax lu gën a yëkkati xaw coow bi rek mooy Fat Mbacke ab vidéo bu mu defoon, te lépp nag jeexaan na, ñun ñëpp ñoo bokk. Omaro daal wax na ca wax ja jig ca leneen, ñu wax leneen lu Omaro. Mbokk yi nag nes tuut ñu seetaan vidéo du jour ñëwaat.
Difficulté la, am na ñi nga xam ne dëkkuñu sax Touba. Voilà, amuñu fi accompagnant, amuñu fi dara donc.
Personnel hôpital bi yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Te xam ne lii ngeen def moom jëf féetewu ko kaw, ndax malade bi daf ci am ñoo xam ne dëkkuñu Touba, fu sori lañ dëkk, dañuy génn di jënd ay ndogu yooyu. Kon ku leen indi ndogu, indi leen ndogu ba mat, te ndogu dafa mat, macha Allah, lépp a ngi ci. Kon mënuñu lu may sant di leen gërëm, di ñaan ci barke Serigne Touba borom dëkk bi, ndax dëkk bi moom lu fi waaye def Serigne Touba nga ko def. Ñu ngi ñaan ci barke borom dëkk bi Yàlla yokku leen ba bu déwénee li ngeen fi indi woon ngeen indi lu ko fuuf.
Soxna si, foo ne? Foo ne? Foo nekk laa wax. Non, da ngay dem foofu ñu fekk la fa. Mënuñu joxe fii nii quoi. Comme ni ñu joxe noonu, dem foofu.
Ci yàgg, dafa yàgg ci social.
Kon léegi bu ko Yàlla wëlbatee moom ci ndimbalu Serigne Touba, mu dikk ci dëkk bii di fi liggéey liggéey mel nii gaarasu Dakar.
Di def lu Billaay.
bañ ne kaafeere weer la tàmbali. Tey la demul, tey tey tey, waaye heure bu ne seen ndogu moo ko yore.
Dëgg la.
Tey jii nag mu toog xalaat bi ne hôpital Ndaamaatu am nañu wàllu ceeb yi nag malade. Mu woo ma ne ko wax nga dëgg. Yow nag lii moom macha Allah bi la.
Non, mais kopp yi dañ ko fàtte, kopp yi ñuy sottee dañ ko fàtte.
Mama. Mama Milina.
Yow koy def lu baax yow lay jàpp. Yow moom mu ne koo xamul noo ko def ko ne nam la defa tax. Ayda, soxna su baax a ngi nii. Soxna su mu ngoo liggéeyal Serigne Touba ngi nii.
Dëgg la de.
Soxna su dégg ndigal a ngi nii.
Dëgg la.
Waxuma ko de. Sëriñam moo ko wax ak borom.
Am yërmande, bëgg nit.
Mi ngi ci garage Dakar tout près. Waaw, après di nga ko xam. Di nga ko xam naa yow kër mu nekk am. Waaw.
Incha Allah.
D'habitude dañ ko daan def ci sachet, ñu dem tegaleen. Léegi ana café beeg?
Parce que malade yi xam nga mënuñoo génn.
Waaw. Mbaa dara méttiwu la. Lii nag moom du sens mérite la. Soxna su baax a ngi nii. Soxna Seynabou.
Jaay ko daal fi ñu taxawee, mais nee nañ du dara nag. Tey wàllum côté Guy Marius Sagna moo côté Guy Marius Sagna moo tax tey ñu dem taxaw toogee nii, mais dañuy delluwaat seen place. Mais diggante Dieyna ak kii nii, nu mu tudd sax, copain bi, Dieyna Baldé ak Bril, seen diggante noo ko gisee nii ak loo ko gisee nii?
Yow li nga may laaj nii, wax dëgg Yàlla nag.
Mais da nga si wax de, parce que yaa ngi si.
Man benn instant man moom vraiment foofu moom du sama domaine. Xam nga li sama domaine mooy life bi quoi. Man time is money, ñëw liggéey, xam nga.
Waaw, loolu ñuy dund ah.
Waaw, mais c'est vrai, mais nag man loolu moom du sama domaine ah. Baal mu sedd foofu moom.
Kontaan naa si yow.
Ñoo far, ñoo far, amal jàmm.
Si ginnaaw. Jàkkaara borom Jakarta, yow moom yow la ñu waroon yenu yóbbu la rek nga teg sa Jakarta. Xam naa cag-cag nga, xool ma fii ak sa ndomb bu rafet, nuy naa la.
Yaay booy, bul ma jaay pare, yaay booy, jàpp ci ngir Yàlla.
Fayu 2 millions. Bëriwul, bëriwul.
Barke Sëñ Tuubaa bëri na.
Da ngaa mel da ngaa xaw a mer lan la?
Non, lu meroo ma, damaa sonn.
Waaye looy toog fi, lu xew tey fii yëpp?
Non, gars yi dañoo lalut, policier yee ñëw rek. Waaw.
Yow fii ngay faral di lal wala lal?
Waaw, man lalu ma de, man damay cag-cag laa, waaw.
Xamoon naa ko cag-cag.
Waaw, cag-cag laa de.
Mais lan nga ñu mën a waxee si diggante ñoom Adamo, lu muy def, lu mu nekk di def xale yu jigéen yi ci dëkk bi? Bàyyil yaay, bàyyil papa.
Non, kooku dafa ñàkk taalibe, kooku amul taalibe, kooku amul taalibe, kooku dafa réew. Kooku magu xale bu réew.
Xalaat xale yi nga xam ne ñoom ñoo di jël seen vidéo ñu leen koy
Ah, xale yi dañoo war a téye seen affaire yi. Billaay wallaay. Jébale amutut. Xale yëpp seen yëpp dem nañu.
Ah bon, am na de.
Barki Yàlla amatut. Non, jébale amatut yow. Yëpp jeex na. Non, Adamo, Adamo. Non, du ma ko def dara, dama koy xool ba si yàgg rek taal ndeyam mu tàkk.
Mais sëñ bi neex nga de.
Waaye man maay maam Thierno, dama daw loolu. Adamo su ma ko jàppoon xar ndeyam.
Loolu it dootuma ko dégg di la fa neex. Non, Adamo.
Wala may laaj wala su ma ko jàppoon damay xar ndeyam. Adamo.
Mais yow da nga neex, noo tudd?
Maam Thierno laa tudd.
Maam Thierno, Maam Thierno, est-ce que dama la bëgg ma?
Waaw, man bëgguma la de. Xaalis laay wër de. Yottu ndey kanam maa ngi ni jommi laa de.
Kontaan naa si Maam Thierno. Eh, ñëw ñu dem si kee. Ngeen laat Adamo si laan waxal. Eh.
Cameraman bi jamono bi may football Kaolack di ko toj, moom moo doon sàcc sama équipement bi. Laaj ko, moom xam na mu baax. Moom laaj na, xam na ma bu baax.
Waaye bu tax depuis sànq ma lay ne ñëw ñu taxaw.
Non, xam nga moom sama boy la, moom xam na. Ndek sa kii laa war a xuloo ndax dama amee sama may yu ma yoreel te fayaguma ko.
Kon tey ñu dem si gaay yi.
Non, demal ci gaay, waaw. Waaw, léegi ñëw sama gaay yaa ngi ne le. Waaw, non, demal, demal, boo demee Maam Bamba fële la nekk. Na nga fexe nag, na nga fexe na nga ko teg.
Yow loo si Ngene?
Mu weer la.
Ku deful ndey lu dul yoon mu weer la.
Adamo ku deful lu ndey.
Lu dul yoon mu weer la.
Kon yow da nga ànd ak Adamo lu muy génne sa sër sa moromu yaay.
Bu ban non pas sama morom yaay.
Adamo Ah bon?
sama morom yaay du def loolu. Nit ku baax du def loolu. Nit ku baax du dem di sëy di photo.
Mais kon Adamo.
Adamo ay moromam rek lay dajal. Ku mel ne moom. Ñi muy saaga xamante nañ ñoom.
Kon nanga si ànd yow lu muy def.
Pas dama si ànd.
Waaw.
Adamo saagawul booy bi, saagawul kii, saagawu ma.
Waaw.
Ñi muy saaga xamante nañ. Ñi def la saaga.
Mais est-ce que loolu tamit mënoo leen wax mu wàññi tamit?
Na gaa yi wàññi mu wàññi.
Ngeen
ñii def nañ wàññi moom mu wàññi.
Ah bon?
Yeah.
Kon yow su ma gisee kon yow Adamo ay gaañ ngeen.
Xaw ma ko sax Baye Fall, man du ma ko xool sax, damay dégg turam nii rek, parfois ma laal Facebook xool mu dem.
Ah.
Mais damay dégg mu dagg saaga. Ay moromam lay saaga noonu.
Waaw, nan nga gisee tàngoor bi fii?
Waaw, sant Yàlla, tàngoor moom xéewal la. Man xéewal la ci man.
Njaay bi ci Kan njaay bi ngi dox fii?
lu Yàlla dogal gërëm. Ñi ngi sant bu baax.
Ñu ngi sant. Mais policier war nañ ci gaaw a jógee ngeen dellu place bi.
Ñoom la rek, bu leen nee sax nañ fi taxaw ba ginnaaw bi.
Ah bon? Kon baax. Xaaral ma jàkkaarloo ko.
Nañ nobante. Man boo ma waxee loolu laa lay wax. Man dama Nañ nobante man ak yow.
Lan yow? Eh, damaa bëgg nga xool ma sa sikkim boobu.
Barki Seydina Mohamed, nañ nobante.
Sikkim boobu daal nga xool ma laa.
Kaa ñu nobante moo ma gënal loolu. Man li nga wax nii yëpp, jox ma sa numéro rek ñu nobante.
Waaw.
Loolu laa wax.
Maa ngi ñëw jox la numéro bi.
Kon nii la mënoon demee, nii la mënoon demee, ah. Nii rek, nii rek, ah. Nii rek, nii rek, ah. Kon nii la mënoon demee, nii la mënoon demee, ah. Nii rek.
Fi may féete, ma koy fiile, ma ëpp doole, yow laa bëgg. Chéri Coco National lan, waaw, Mouhamed Fall ay Nabu li ma jaaral fi ma yëg, waaw waaw, li nga mel daf ma ëpp doole, laa bëgg. Waxal nañ la lu ne, li ma la defal yow yaa ko mérité. Chéri ñëw faale, yow laa bëgg, yow yaa ngi liggéey gëm sa bopp.
Ma jox la si verre bukki bi.
Dama ah ci paaw pël bi. Ba dama jommi.
Dama la koy sànni.
Dëkk bi moom Dëkk bi moom yor yaa fi xew.
Dama la koy sànni.
Barke Sëñ Tuubaa ak sama may bag bi. Loo gisee may bag bi?
De bul ko wane, bul ko wane, bul ko wane. Kañ ngay tëgg?
Mais rendez-vous bi ce vendredi 1er octobre incha Allah taala jazaka.
Du yomb de.
Yaa sama pare.
Du yomb de.
Yow laa ko tuddee.
Waaw, baax na.
Chéri Ndiaw Fall.
Jox ma li ma moom.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kene ko borom la.
Ba pare xam nga la moo gën a garaaw. Yow gars yi dañuy wër garab fu nekk ci topp fa di la jébaane. Bul tontu, bu leen faale. Dañu lay tardeel de.
Ma bañ.
Duñ dara.
Wàññi ko.
Koo ci wax mu naan damaa nekk ci projet de mariage, baal ma bébé, dama feebar, suma yaay dafa am cancer, yow suma yaay danga koy rey, billaay dafa crise cardiaque. Yow gis nga ba mu ko yëgee, man sama yaay rek laa yërëm.
Tu sais, boo gisee ma naan la dama bëgg ñu waxtaan, pas waxtaan comme ni ñu daan waxtaanee entre xarit, ndax dafa jot li nga xam ne dama ko kase ci sama xol ma génnee ko. Doon ko xarit nga ma jàppee, mais man jàppewu ma la xarit. Amaana mbëggeel bu lalu ci sama diggante ak yow moo ci nekk te mënuma la ko woon a wax, te ma ñàkk la ko wax daf may gaañ, ndax day nekk sama xol nga may xoolee bëtu xarit, moo lay xoolee bëtu mbëggeel. Am jikko bu ma gis ci yow nag te gisuma ko ci booy bari, gisuma ko ci benn jigéen, moo waral mbëggeel boobu ñëw ci sama diggante ak yow, ndax man nit ki jikko laa lay bëggee, tu vois. Te dama jàpp, dama gis ne da nga nekk jigéen bu baax, te dama jàpp ne yow royukaay nga, xam nga. Te li may kase ci sama xol, li nga xam ne dama ko kase ci sama xol, wax naa la ko, muy dama la bëgg te bëggantuwuma la, te dama bëgg suñu diggante man ak yow mu nekk, xam nga. Te bëgguma nga naan ma dama la jàppee xarit, bis buñ gisantee nga may xoolee bëtu xarit, ma lay xoolee bëtu mbëggeel. Loolu laa siy bañ, moo tax moo wax la li nga xam ne moo nekk ci man. Nangul ma.
Dégg naa li nga wax, mais daa am ku may génnal, loolu mooy problème bi, dama am ku may génnal.
Waaw, d'accord, mais man ndaalu amul ndox, man duma si naan. Te man su ma la fekkoon amoo copain, amoo dara, dinaa la laaj man sikk moo nekk si yow ba tax amoo copain, ndax ni nga mel ku la xool xam ne fu jigéen war a nekk nekk nga fa, nga toog amoo copain.
Man damay tiit sax yaakaar ne daa am sikk bu nekk ci yow ba tax góor ñi di la daw. Carrément xam naa ne am na koo nekk, mais kooku nga nekk bu fekkee ne am na lu mu gis ci yow lu ko neex ba tax mu bëgg la, jàppal ne gis naa ci yow lu ko raw ba tax ma dugg ci yow. Ndax booy bari nañ fi, mais li ma gis ci yow gisuma ko ci beneen booy, moo tax ma topp sa ginnaaw di fight pour nangu kooku noonu ci say loxo. Te gëm naa ne boo nekkaloon man fàtte kooku, ndax dama laa bëgg nga jaral ma lu nekk, bëgg la te Yàlla tax, bëgg dund ak yow real love. Te bëri na ñuy topp sama ginnaaw trop, mais man ma topp jigéen moo ma gënal jigéen di ma topp, ndax su ma toppee jigéen, jigéen boobu moo ma jaral. Ñiy topp sama ginnaaw seen intérêt ñoo tax ñu may topp, mais man sama bëggeel moo tax ma lay topp. Te li ma lay wax bu nekkul woon ci man kon du ma la doxaan, damay continuer ànd ak ñoom. Est-ce que mës naa la wax li nga xam ne moo nekk ci man? Mais mbëggeel moo doon loo xam ne kenn mënu ko nëbbu nit. Boo koy jéem a nëbbu sax, yàgg yàgg day feeñal boppam. Te gëm naa ne bëgg ku la bëgg rek moo la mën a fay. Te boo duggee ci man, billaahi doo ko réccu. Ma may tegal naan daa am ku may génn te jiitu jàkka ja tax, jiitu jàkka ja sax daa tax nga doon imam. Nit ki mën ngaa jiitu ci jàkka ja te doo ko war a jiite. Te dafa fekk ni lu bar bëgg rek la mbëtt bëgg. Te ku nekk bu xamoon fan la ak naka la, kenn du doxaan. Dangay xaar ba sa heure tak jabar jot.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii leen fi indiloon seen taxaw seetlu. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.